Laa ilaaha illallaah, Moussa Ndiaffate bant la indi e poli ci manqué poli. Laa ilaaha illallaah, ca mystique ba la final mystique laay gis. Woo, Serigne Ndiaye 2, Serigne Ndiaye 2 def na baag ba. Laa ilaaha, daa préparé woon ay mbiram. Ehe, Badales tay mu dee, Badales tay mu dee. Serigne Ndiaye 2 si préparation ya da gaay yi jàppoo nañ bant ba ndeysaan, jàppoo bant ba mu daal di jël buum takk ko sa baag ba def si ndox, daal di koy lugat, daal di koy jukki mu ñëw, mu daal di koy sottee ko. Laa ilaha illallah. Yéé, kay Badales moytu la tooy, boo demee da nga lekk suppu yel, suppu ku lay toggal. Badales li ngay daw ba sa jàmm di nga tooy Bada. Serigne Ndiaye de si biir géew bi defar ay bagaasam, waaye Général Malika ang fële sa cimikaayam di defar. Boo doon dem fële si Général Malika jëlama préparation finale.
Waaw, Baba Ngom.
Awal nii daw gaaw.
Bi final dina doy waar.
Ehe, tey final ma ne ko bii mooy troisième fois may benn bi fekke naa ko, benn bi moom dama kaa seetaan. Waaw, bañ dajee mbin farba Général ko daanoon, ñu daje fi nga xam ne moo di Zawal, Serigne Ndiaye doy génne ko par point. Ñu daje tey final tournoi 10 lutteurs, ñoom ñaar kenn ku nekk nekkoon tête de file si poule bi nga bokk nekk ci kaw. Waaw, bañ nekk ñoom ñaar ku nekk génn première si sa poule, ñu wëlbati ko bëre seeni dem final. Waaw, Serigne Ndiaye 2 daal di génn daan Toubacouta. Toubacouta nag moo def surprise. Waaw, naan Libidor di courage, naan Bouki Ndangaan di courage, Carrière Bawol di courage, Mamadou Ndiaye di courage, képp koo xam ne Yàlla defoon na nga bokk si li nga xam ne mooy tournoi bi ba tey jii ndeysaan. Waaw, Yàlla def mu des lu dul final ndeysaan. Ma ne ko làmb ngi noonu. Waaw, ma ne ko dañuy doon ndeysaan. Waaw, saa waaye ngay daagu di ñëw mooy moom li ehe ma ne ko waaw. Ehe, Général Malika ngi noonu ndeysaan di dugg si. Ma ne ko benn la si yaayam càppaacoli bi ndeysaan, l'enfant chéri de Djilor Djidiack moo nekk neex a fekk Djilor ndeysaan. Waaw.
Non, combat Fodé Mbissane bi du dimanche, lundi la, lundi. Fodé Mbissane lundi lay bëre.
Le 15.
Le 15 août lay bëre, lundi lay doon, waaw.
Waaw, gaa yaa ngi sa préparation finale ba ndeysaan.
Bu leen ko fàtte yéen élèves yi. Fodé Mbissane nee na mosu leen a fekke bésam. Jàpp leen ci ngeen Yéen élèves yi.
Daa faya. An sa kii, an sa power bank.
Dinaa leen ko annoncé, mais bàyyi leen ko ci kanam loolu seen.
May ma image, may ma image. Boo pare yor naa ko dégg nga.
Waaye waxaguma leen kan la, waaye doomu Fissel la.
Ndeysaan préparation finale. Waaw, Serigne Ndiaye de nga yor la muy jam béjjën ba di jam ak joxoñ. Waaw, yor wantaay ga di uppa ko teg wala seetu ba naan ko xoole seetu bi. Waaw, mu ngi koy won seetu ya. Général ngay tekk ndomba ya moom tamit. Waaw, cey lamb, nee naa la ko téeméeri sëriñ ñooy ànd ak yow. Noo tax mbër jàmbaar jantal Mara wax na ko bërki dem, nee na ñaata sëriñ la mbër di dem pour kenn nit ndeysaan. Bu dee lit ak simple sax tane na. Waaw, jël na bant ba ndeysaan di ko jam di ko joxoñ. Waaw, ñoo ko sa mystique ba. Serigne Ndiaye 2 Général Malika, préparation finale. Yéé, 4 minutes 27 secondes. Waaw, tey ñu ne mbumba ndeysaan xool ko ca 2 millions de ay caaxaan de, waaye 1 million tamit mbappu dara la de.
Aca waaw, léegi mu leer de. Waaw, maa ngi ci 231 personnes. 300 yi na mut de. 300 yi mutul ma coupé de. 231, gaaw leen balaa final.
Wax naa ko mu naan ma xaaral xaaral.
Ah. Daa tiit.
Ana li ma filmé woon ci yow?
Ca mystique wala ndeysaan, ma ne ko final très mystique. Cey Serigne Ndiaye de l'enfant chéri de Ndiaffate. Waaw waaw, ma si nuyu sama yaay ja Ndey Njoor ndeysaan. Ehe, dañ kaa tuddee doom laadum, laadum lañ ko tuddee laadum. Ah, nice kay.
Dama tàmm appareil boobu bu ma téye téléphone.
Waaw, général nee na leen jug leen, jug leen. Waaw, général nee na ko gaawal, heure bi jot na, heure bi. Général pare na.
237 personnes dañu soxla 300 personnes. Kon yéen ñëpp na ngeen abonné, yéen 237 yooyu abonné leen gaaw. Ñoom ñaar a ngi ci débat dem.
Si débat déeb ndeysaan. Serigne Ndiaye am na lu bëgg a jaarale si diggante tànk yi. Saa waay di bañ.
Connexion bi jeex na, connexion moom xalaatu la jeex.
Billaahi, bu fi jeexee ñu rey la.
Non, mënut a jeex, loolu mënut a jeex, mën na gaa yi dugal ko. Connexion bi dana jeex, gaa yi dugal ko, loolu mënut a jeex. Aja ñu nga ci 263 personnes, 263 personnes ci ligne bi. Waaw, 300 yéen a mot de bala may coupé. Partagé leen gaaw.
Ndiaye lay tiye Diouf daga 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 dabore. Sewa ngay ree. Général ngay reetaan ndeysaan. Waaw waaw. Waaw waaw. Général nee na ren rek pare na. Cey cey Badales, cey Badales, hey Badales, Badales boo ñibbee ndeysaan ba doo tooy. Ay Badales ba doo tooy. Cey Badales ba doo tooy. Boga borom kutaal ba doo tooy.
Maa ngi bëgg ndeysaan ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi bu ko ñëw seetaan lamb ji te mënuñ ko. Waaw, maa ngi leen ñaanal ngeen ndeysaan ngeen am kayit lu leer di dem ak a ñëw ci jàmm. Kontaan naa ci yéen de.
Modou Fall waa bi du na loola jëlee. Ndelay yaya kondigwa. Waaw waaw. Ndeysaan final o yàlla 10 lañu woon ba des ñaar. Jël na tànk ba. Hee, Serigne Ndiaye 2, Général Malika. Général lu muy def nii? Général, Général Malika, Serigne Ndiaye. Hee, mu ngi koy mbot. Hee, Général Malika, Serigne Ndiaye 2. Waaw waaw, saa waay daa jëli tànk ba mu jël ko, plaqué na ko. La ilaha illa, Serigne Ndiaye 2 daan na Général. Oh, Moussa Ndiaye jël na 2 millions. Serigne Ndiaye jël na lamb ja. Waaw, Général 1 million, saa waay 2 millions. Eh, waaw waaw. La ilaha illallah.